Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Art Prod TV. Bu leen pare ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
A'uuzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi din. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu nuyub lislaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu del siwaat ci fàttali gi ñuy fàttali ànd ak yéen wax yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci sunu téere bi di Riyaadu Saalihiin. Ñu war a tàmbalee tey ci buntub ngëneelul xiif bu diggu doomu te Yàlla tax ak doylu ci àdduna, ci lu jëm ci wàllu lekk wala wàllu naan wala lu ñuy sol, ak itam moytu lépp loo xam ne rek bànneexu bakkan la. Sunu boroom subhanahu wa taala dafa am nit ñu muy waxal ci alquran ñoo xam ne xëy na ña leen jiitu woon de ñu baax lañ woon, daan jëf lu baax te lépp luñ daan def Yàlla rek mooy tax. Waaye nee na ñooñu bi ñu fi jugee dafa am ñu leen wuutu ñoo xam ne dañoo doy waar lool, ndax seenug doy waar àggoon na ci di sàggane julli waaye topp bànneex yi rek. Fa xalafa min baadihim xalfun adaahu salaat wa tabahu shahawaat. Mu ne ñooñu nag muy kutaat yu bon yooyu, nee na nañ xam ne am na xur wu tàng woo xam ne ma ngi leen di xaar ëllëg yowmal xiyaam ca sawara, bu fekkente ne tuubuñu gëm tey jëf-jëf ju baax. Képp koo xam ne bokk na ca ñooña daal te tuuboo gëm Yàlla tey sax ci def lu baax, nee na am na xur woo xam ne ma ngi lay xaar ci ñi nga xam ne ñooy topp bànneex ak ñi nga xam ne itam ñooy sàgganee julli. Ba mu des ñi nga xam ne nag tuub nañ te gëm tey jëf-jëf ju illaa man taaba wa amana wa amila saaliha, ñooñu moom fa ulaayika yadxuluuna aljanna, suñ borom dana leen dugal aljana. Ba tey itam suñ borom subhanahu wa taala di nettali ci alquran ci jëmm joo xam ne xëy na daf ko mayoon alal, rawatina lu jëm ci wàllu or, mu mënoon a sañse lool, ñu di ko wax Qaaruun. Bu daan génn, nit ñi nga xam ne ñoom àdduna rek moo leen yitteel, dañ daan ngéejoo mel ne moom ci xeeti teraanga ji nga xam ne moom la ko suñu borom subhanahu wa taala defal ak alal ju bari ji. Moom ci niti Muusa yi la bokkoon, waaye dafa bewoon lool, bokkul woon ci ñi gëm Muusa, waaye teewul suñu borom joxoon ko alal ju yaatu lool ak am-am bu bari lool. Bu daan génn nag, nee na ñi nga xam ne àdduna rek moo leen yitteel, àdduna rek lañ bëgg, dañ daan wax ne yaa layta lana mithla ma utiya Qaaruun innahu daal la du azin azim. Aka neexoon daal ñu am lii Xaaroon am, moom daal ci dëgg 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 boromum cër bu màgg la. Waaye buñ daan wax loolu, ñi nga xam ne suñu borom joxoon na leen xam-xam ci seen xeet wa, ñoom buñ leen daan dégg dañ leen daan wax daal yéen daal toskere ñeel na leen, xanaa xamu leen ne yoolub Yàlla ak fayug Yàlla ëllëg yomal xiyaam moo gën ci koo xam ne gëm na tey jëf-jëf ji yiw. Sawaabullahi xayrun liman amana wa amila saaliha. Kon xadis boobu wala boog aaya boobu di nga ci déggee doylu ci li nga am ci wàlluk sol, looy sol ak fooy ak barab booy nekk ak loo am ci àdduna rek mu doy la. Ba tey suñu borom subhaanahu wa taala di wax ne mbooleem xéewal yi nga xam ne yéen a ngi koy amee ëllëg dees na leen ko laaj, ëllëg dees na leen ko laaj. Summa la tusalunna yawma idin ani naim. Kon jërul xër yenn xër yi, boo ci xëree rek mën ngaa dugg ci loo warta dugg, te bu ëllëgee wala suñu borom taxawalee mën ngaa am yaraanga.
Mu waxaat itam ne képp koo xam ne bëgg na dunduk àdduna gi ñu gaawal ko ci moom, maanaam ay wërsëgam ñu gaawal ko, suñ borom de nee na mën na ko, mën na koo def, waaye nag du def lu dul la nga xam ne moom la soob ak ci ki mu ko soob. Te dunduk àdduna googu nag bu la taxee yàkkamti ba bàyyi woo xel Yàlla, nangu woo jëf-jëf ju baax, xanaa topp dunduk àdduna gi rek ak xër ci am ci àdduna, nee na boo moytuwul de mën na laa yóbbee sawaras jahannama, nga doon ku ñu ŋàññi, waaye doon koo xam ne itam ku ñu dàkk la ci yërmande Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Kon sunu borom mësta gënal àdduna ci àllaaxira, mësta bëgg itam kuy xir ci àdduna. Kon loolu ay aaya la yoo xam ne moom la jiitalee ci bunt bi. Jëlee nañ ci sayyidatuna Aïcha radiyallahu taala anha mu ne waa kër Muhammad sallallahu alayhi wa sallam de musuñoo tegale ñaari fan yu mat ci am lu leen doy, maanaam ñu regg ci mburu mi ñuy wax shahir, mburum shahir. Xëy na mburu mu yamaay la woon, waaye li muy yamaay yamaay waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sayyidatuna Aïcha nee na àggoon nañ ci ñàkk, daawuñu ci am sax loo xam ne doy na leen ñaari fan. Nga xam ne nee na mosuñoo toftale ñaari fan yoo xam ne daal wóor na leen ne lekk nañ ci mburu moomu ba suur. Nga xam ne buñ ci lekkee tey daal bu ëllëgee moom mën nañ koo bañ a am, mën nañ koo bañ a am. Ba tey jële nañ ci Urwa mu jëlee ci sayyidatuna Aïcha radiyallahu taala anha mu ne sayyidatuna Aïcha daana ko wax ne yow sama doomu mbokk de daanañ tegale ñetti terute weer yoo xam ne biir kër yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam sawara du fi tàkk, maanaam cin du fi tàkk. Nee na su ko defee ma ne ko ah yow sama yaay ju ndaw, kon lan ngeen daan dundee? Nee na mu ne ko xanaa ñaar yu ñuul yi, tàndarma ak ndox. Tàndarma daal lañ daan lekk, naan ndox ba ëllëgati. Daan ne ko xanaa am na kenn koo xam ne moom ci suñuy dëkkandoo la woon, koo xam ne moom ci lansaar yi la bokkoon, moom daana àll yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ab gàtt mu daan rattu soow ma ñu ko daan jëfandikoo. Bu dul loolu daal ndox ak tàndarma rek lañ daan naan diirum ñaari weer, lañ daan jëfandikoo diirum ñaari weer. Nga xam ne su yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana toog këram cin du fa tàkk ngir ñàkk, te bu ko neexoon mooy kii gën a woomal ci àdduna. Kon gis nga moom àllaaxira rek la gënaloon ci àdduna. Ba tey jël nañ ci Abi Saïd al-Maqburi mu jële ci Abi Hurayra radiyallahu taala anhu mu ne dafa masa romb bis aw nit ñoo xam ne dañ doon wàjji ab gàtt, maanaam dañ doon wàjji ab gàtt, dañ doon lakk yàpp. Nee na ñu woo ko ne ko ñëwal bismillah, ñëwal barkeelu, mu bañ, ne leen duma ci barkeelu mukk, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam génn àdduna te musta suur sax ci peppum, ci mburum saxiir, musta suur sax ci mburu mu woyof mi, waxuma la nag tiim ab gàtt bu mel nii di ko jëfandikoo. Nga xam ne moom xelam dafa dem ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak nim tumuraanke woon ak nim ñàkkee woon, nga xam ne musta jëfandikoo ñam bu mel noonu, musu caa lekk ba suur. Looloo tax moom bañ ko woowee ca waaj ji moomee wala xar moomee ñu doon lakk wala xar moomee ñu doon afra, dafa lànk ne moom du lekk, ndax yonent bi dund na ba génn mësta suur sax ci mburu mu woyof mi, waxuma laak nag tiim yàpp wu mel nii. Ba tey ñu jëlee ci Anas radiyallahu taala anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku woyofaloon àdduna la, ndax àggoon na ci moom ak lekkam daawuñu ko tegal ci taabal, nga xam ne dañu mel ne ñoo xam ne dañuy teg taabal jël ay sees rangale toog tiim di lekk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak lekkam ci suuf rek la ko daan teg, ci suuf rek lañ ko daan fekk mu jëfandikoo ko. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dund na ba génn àdduna musta lekk ci kaw taabal, ci suuf rek, ci suuf rek. Nee na dund na ba génn àdduna itam musta lekk mburu moomu ñu naan mburu mu nooy, mburu mu ñagas rek la daan lekk, mburu mu ñagas rek la daan lekk.
Jële nañ ci Nu'man Ibnu Bashir radiyallahu taala anhu mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam de daana toll ay jamono yoo xam ne tàndarma ji nga xam ne sax moo gën a woyof, nga xam ne moo gën a yomb, daana toll jamono joo xam ne du ci mën a am sax loo xam ne dana ko doy moom bay doy ak njabootam, nga xam ne daw ci feesal biiram, daw lekk ba suur ngir ñàkk gum ko ñàkk. Jamono yu njëkk ya ñàkk dafa doyoon waar, dafa bari woon lool ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bekkoor bari woon lool. Mujj nag xéewal gi ñëw na nag ba jullit ñi tàmbalee xéewalu, xëy na du ñàkk ay xaddis yu koy leeral ci biir, waaye jamono yi ñuy nettali moom dafa doyoon waar lool ci ñoom, doyoon waar lool itam ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Ba tey jële nañ ci ku ñuy wax Sahl Ibnu Saad radiyallahu taala anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dund na ba génn àdduna mës la gis mburu mu weex moom yi. Dafa am xeetu mburu la xëy na ñoom buñ daan taamu, waaye nee na bi Yàlla yonent bi ko Yàlla yónnee ba ni mu génnee àdduna, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musta jëfandikoo mburu moomu. Bi mu waxee loolu ñu laaj ko ne ko waaw, jamono yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ndax amoon ngeen ay tame yoo xam ne moom ngeen di layee pepp moomu nga xam ne mooy peppum sha'ir? Mu ne ko lee peppum, mu ne ko lee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de dund na ba génn àdduna musta gis tame boobu ngay wax. Mu ne ko ah, kon nan ngeen doon jëfandikoo peppum sha'ir, nan ngeen ko daan jëfandikoo ngir lekk ko? Mu ne ko ah, dañ ko daan tucc tuccal rek, buñ ko tucc tuccalee ba mu xaw a nooy tuuti ñu jël ko ëf ko suñuy loxo ba ci kaw naaw, su ko defee la ca des ñu jël ko def ko cere, la ca des ñu jël ko def ko cere, waaye daawuñu am tame boo xam ne moom lañ ko daan layee. Ba tey jël nañ ci Abi Hurayra radiyallahu taala anhu mu ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam mas naa génn benn bis yam ci Abu Bakar ak Omar radiyallahu anhuma, mu laaj leen ne leen waa yéen lan moo leen génnee seen kër ci waxtu wi? Ñu ne ko ñun de yonent bi dara génnewuñu lu dul xiif bu metti rek, xiif daal lañ def, xiif daal lañ def. Yonent bi ne leen ah, man mii de maa ngi giñ ci ki nga xam ne sama bakkan bi mi ngi ci loxoom, man it de xiif boobu yi leen génnee man it moo ma génnee, man it moo ma génnee. Daan ne leen jug leen ñu dem. Ñu ñëw ci benn kër ansaar yi, koo xam ne ci ansaar yi la bokk, turam moo tuddoon Abo Haysam, Abo Haysam la tuddoon. Biñ ñëwee fekkuñu ko fi, waaye soxnaam lañ fi fekk, mu dalal leen, yaatal leen. Ñu ne ko ana diw? Mu ne leen moom de dafa dem wutalu ñu ndox mu neex, waaye xam naa léegi mu ñëw. Bi mu leen dalalee, bi waajooju ñëwee xool yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ñaar ñi mu àndal, daan ne tey jii de maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, ndax di sama gan ñii de moom gisuma ku ma gën tedd ay gan tey. Daa di dem ci tàndarma ga dagg fa ab cëgg ñëw indil leen, jox leen, ne leen xewlu leen ci loolu ma ñëw. Bi mu jugee jël paaka bi, yonent bi xam ne ci gàtt ya la jëm. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko boo demee de na nga moytandi ko yi nga xam ne dañuy nàmpal, bu leen laal. Mu dem defaral leen ab gàtt, ñëw indil leen ko, toggal leen ko ba mu baax, ñëw indil leen ko, ñu lekk ba suur naan ba màndi. Bi ñu lekkee ba suur naan ba màndi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ne ah, maa ngi giñ ci ki nga xam ne sama bakkan bi mi ngi ci loxoom de, xéewal gii suñ boroom subhaanahu wa taala dina leen ko laaj ëllëg yawmal xiyaam, ndax kat da ngeen a génnoon seen kër ngir ab xiif, te yéen a ngi nii naru leen a dellu lu dul ne seen biir dafa fees. Kon xéewal la goo xam ne ëllëg suñu boroom subhaanahu wa taala dina leen ko laaj. Laaj googu nag nekkul laajug bëgg a fitnaal, maanaam suñu boroom daf koy boole rek ci xéewal yi nga xam ne defal na leen ko ñoom jullit ñi, waaye du laajug goo xam ne laajug bëgg a mbugal la wala laajug bëgg a yedd. Kon gis nga ñoom jamono joojo ni mu doyee woon waar lool, dafa doyoon waar lool. Ba tey jëlee nañ ci ku ñuy wax Xaalid ibn Umayr al-Adawi, mu ne am na ku ñuy wax Xutba koo xam ne dafa nekkoon amir, maanaam moo doon seen njiit ca Basra. Nee na mas na leen a xutba, maanaam doon leen waar, doon leen xutba.
Nee na ginnaaw bi ma sante Yàlla sunu borom subhanahu wa taala tàgg ko, dafa wax ne yëg leen ne àdduna de mi ngi tàggoo di leen wan ginnaaw, dara desatul ci àdduna lu dul mi ngi mel ne ndab loo xam ne dañ ko doon jëfandiku ba am ay fepp yu ca des, am ku koy ñiitaat di ko dajale, loolee ca des daal ca ndab la dafa mel ni rek moo des ci àdduna. Daan ne xam leen ne da ngeen tuxoo fii ci àdduna jëm ci geneen kër goo xam ne dara du fa doy, kon fexe leen ba bu ngeen fay dem ngeen yóbbaale fa aw yiw. Daal di tudd ne foofee ñu jëm de sawara sa jahannama joojee ñu fay wax nañ ne bu ñu fa sànnee woon aw xeer, xeer woowa dina am ci yoon wi 70 at te du laal ndett la, te sunu boroom giñ na ne dina ko feesal. Xanaa loolu de lu yéemu la, loolu de xanaa lu yéemu la. Waaye nag xamal nañ ñu ne itam foofa ca àdduna, foofa ca àllaaxira, àjjana moomee fa nekk de yaatu na yaatu goo xam ne diggante buntu bee ak beneen buntu ba ca des doxum 40 at la, te bis dana ñëw suñu borom subhaanahu wa taala feesal ko di ba nit ña di ca raj-raj loo. Daan ne man de bokkoon naa ci juróom-ñaar ñoo xam ne àndoon nañu ak yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, waaye de daanañ toll jamono joo xam ne duñ am dara luñ lekk lu dul ay xobi garab, nga xam ne day mujj sax sunu boli gi baat yi di def ay góom, di def ay góom. Àggoon nañ ci ñàkk goo xam ne yëre yuñ sol sax daawuñu ko am. Am na bis nag ma for benn mbubb, waaye mbubb moom soluma ko man kese, dama koo xaaj ci digg bi, jël benn bi taraxlaayoo ko, jox Abi Saad, jox Saad ibn Malik beneen bi mu taraxlaayoo ko. Waaye bu ñu xoolee léegi nag ñun ñi kenn ku nekk ci ñun, li ëpp ci ñun léegi doon na kilifa ci dëkk yu mag yi nga xam ne dëkk jullit lañ. Man nag maa ngi muslu Yàlla sunu borom subhanahu wa taala may doon koo xam ne damay gis benn màgg wala benn cër bu màgg ci sama bopp, te fekk ca sunu borom subhanahu wa taala de ku ndawe ndawe ndaw laa fa, ku tuuti laa fa. Xutba bi mënees na ko jox ñi nga xam ne xëy na dañoo jiite te Yàlla def seenu njëlbeen doonoon njëlbeen gu doy waar ci ñàkk ak ñàkk am lu leen doy. Ñu dem ba suñ borom subhanahu wa taala ubbil leen wërsëg, ubbil leen bunt, jox leen wërsëgu yaatu yaatu. Utba mi misaal la ci ñu mel noonu, ndax gis nga mi ngi muslu ci sunu borom subhanahu wa taala ci di gis ci boppam dara luy nuru rek lu màgg wala benn cër bu màgg ci boppam, ndax fàttaliku na moom fa mu jóge, kon xam na fa mu jóge, kon am-am bu bari ak alal du tax mukk mu bew wala mu jàdd yoon. Kon ba tey itam di nga ci gisee ne jamono yooya jamono yu doy waar la woon, nga xam ne yemuñu woon sax ci xiif, waaye dañ daan sax rafle lu ñuy sol, dañ daan sax rafle lu ñuy sol. Ba tey jël nañ ci Saad ibn Abi Waqaas radiyallahu taala anhu mu ne moom de mën naa wax ne mooy arab bi njëkk a sànni fett ci jihaat yoon Yàlla subhaanahu wa taala. Nee na mas naa ànd ak wala boog daanañ ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci xare, waaye nee na daawuñu am dara lu ñu lekk lu dul ay xobi garab. Am na xeetu garab buñ daan wax ngi gis la bu ma juumul, daan nee na moom rek lañ daan jëfandikoo. Nee na mujjoon na sax buñ daan dem wanag, dañuy dem wanag mel ne ni jur gi di demee wanag, maanaam xobi garab yooyu ñu daan lekk day dem ba bu ñuy dem wanag nee na ni jur yi demee wanag la ñuy demee wanag, nga xam ne day wuuteeg loolu ni doomu aadama di demee wanag. Nga xam ne lu ci mel ne ay bul lay def. Ba tey jël nañ ci Abi Hurayra radiyallahu taala anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de daana ñaan xeetam wi wala njabootam gi, daana leen ñaanal wërsëgu dund kese, maanaam loo xam ne daal lu leen di doy luñ dundee kese rek la.
Waaye daawu leen ñaanal alal ju baree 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 bari ba leen di gàllankoor, maanaam lu ñu daan dundee rek la leen daan ñaanal.
Cloche de notification
Ba tey jël nañ ci Abi Hurayra moomu radiyallahu taala anhu, mu ne moom de
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, mooy Bichri Art Pro TV.
daana tollu jamono yoo xam ne daf daan bërëngu ci suuf si ngir ab xiif. Nee na daana tollu jamono yoo xam ne itam daf daan jël ay doj
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Art Pro TV.
di ko takk ci biiram ngir mën a taxaw, ndax rek xiif bu sonn, xiif bu metti bu ko dal ba mënta taxaw. Nee na am na bis lu mel noonu dal ko nag, mu jug ñëw jaar taxaw ci yoon wi nga xam ne fi la nit ñi jaar, yoon wi nga xam ne fa la nit ñay jaar ngir joxe seeni yitte.
Ngir ngeen di mën di jot
Nee na bi mu taxawee, bi mu toogee ci yoon wi noonu, nee na Abu Bakar romb ko.
ngir ngeen di mën di jot suñu
Nee na bi mu ko gisee daan ne ah kii de xanaa bu ma ko gisee nag moom xanaa sama xiif bi dinaa ci génn. Nee na bi Abu Bakar rombe mu koy laaj lu benn aaya ci alquran, waaye nee na man awuma sax yitte ci aaya bi ma koy laaj, waaye maa ngi bëgg rek mu xam ne man damaa xiif ba dimbali ma.
su nekk, da ngeen abonné fi nga xam
Waaye taxul mu xam lan laa jublu sax ci laaj bi, mu wax ak man rek dem. Nee na bi mu demee nes tuut Sidna Umar jaar fa.
ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk,
Bi fa Sidna Umar jaaree mu defaat nam defoon ngir bëgg rek mu xam ne moom mi dafa xiif, di ko laaj benn laaya. Waaye nee na moom it mu def ni Abubakar def rek, daa di dem, xamul ne moom dafa bëgg ko dimbali.
ngir ngeen di
Waaye neen bi Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam rombe rek daf koo xool daa di muuñ, daa di xam li nekk ci moom. Daa ne ko Abu Hurayra, mu ne ko labbayka ya rasulallah, mu ne ko topp ma. Nee na ñu ànd di dem ba kër Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yonent bi yëglu, ñu ne ko jàll sil, mu jàll. Nee na bi ñëwee ñi ngi fekk foofu benn pot boo xam ne dafa def soow.
ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su
Yonent bi laajte lii ku ko fi indi, ñu ne ko diw de moo ko fi indi, moo ko fi joxe addiya. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana jëfandikoo ci daana jëfandikoo addiya, waaye daawul jëfandikoo sarax.
ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné
Biñ ne ko diw moo ko fi indi def ko addiya, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa di Abu Hurayra ne ko demal ca jàkka ja nga wol ma waa ahlu suffa. Fekk ñoom ñu ñàkk lañ woon, ñoo xam ne amuñu njaboot, ci ruq jàkka ji rek lañ daan nekk. Bu xare
di jot suñu vidéo saa su nekk,
jotee ñu génn, bu xare jotee ñu génn dem xare ji. Bu jihaat ci yoonu Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala jotee ñu génn
ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri
dem defi ko ñëwaat. Bi nga xamee ne yóbbu nañ, bi nga xamee ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yónni na Abu Hurayra moomu ne ko demal nga wool ma ñooñu.
jot suñu vidéo
Abu Hurayra gën a am lu ko jaaxal, daan ne waaw, potub soow bi nga xam ne menn man rek sax xëy na doyuma, ak man di ma xiifee, mu di ma wooloo waa ahlu suffa mais nga xam ne am mbooloo lañ, te buñ ñëwee wóor na ma ne man lay jox pot bi ma jox leen ñoom ñu naan, te man maa ngi ni xiif bay bëgg a dee.
dara dara doo leen raw suñu vidéo.
Waaye nee na teewul rek ma dem rek daal di dem woote ji waa ahlu suffa, ñu daal di ñëw.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Art.
Biñ ñëwee ñu daal di Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di def ni ko Abu Hurayra waxee woon ci xelam, te mooy jox ko pot bi ne ko demal jox leen ñoom ñu naan. Nee na Abu Hurayra jox nit mu naan ba màndi, mu jël pot ba joxaat keneen, kooka naan ba màndi, mu jël pot ba joxaat keneen, kooka naan ba màndi, te benn potub soow rek la woon.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su mooy Bichri Art. Ngir ngeen di mën di jot
Nee na bi nga xamee ne nag ñoom ñépp naan nañ ba màndi, nee na mu jël pot ba téye ko.
dara doo leen raw.
Nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan may xool, daal di muuñ, daan na ma yaa Abu Hurayra, ma ne ko labbayka, mu ne ma xanaa léegi de man ak yow ñoo ci des. Mu ne ma, ma ne ko waaw, wax nga dëgg de yow Yonent bi, maa yow doo ci des kay fi mu ne nii. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko toogal ta nga naan. Nee na mu toog di naan di naan, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naan ko naanal, muy naan, Yonent bi naan ko naanal, muy naan, Yonent bi naan ko naanal, muy naan, te benn potu soow rek la woon.
Ngir ngeen di mën di jot suñu
Nee na mujj mu ne Yonent bi wallazi ba'asaka bil haqq laa ajidu lahu maslakan, maa ngi lay giñal ci ki nga xam ne moo la yónni, Yàlla xam ne ne amatuma fu ma ko dugal.
ngir ngeen di mën di jot
Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal ne ko jox ma pot bi, mu jox ko pot bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di sant Yàlla, daal di tudd Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, daal di naan la desoon ca soow ma. Nga xam ne kon loolu xiif bu metti bu daloon Abu Hurayra feeñ na, waaye kiimaanuk sunu borom subhanahu wa taala gi nga xam ne bokk na ci yim mayoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam feeñ na ci, te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan baril lu néew, loo xam ne dafa néew, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko daan baril. Lu ci mel ne ndox moomu nga xam ne moom lañ amee woon ca xare ba, nga xam ne amuñu ci woon lu leen doy, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox leen, waaye buñ naanee rek day mel ndox mi wàññikuwul. Noonu itam la jëfandikoo ci potub soow bi nga xam ne potub soow la woon, waaye gis nga mbooloo mi ci naan ñëpp ba mu des. Kon loolu ci kiimtaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bokkoon. Kon xam naa mbokk yi foofu la ñuy yemale bindu tay bi, bunt bi jeexul, foofu la ñuy yemale bind bi, di leen jox dig daje ci beneen altine incha allah. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.